Fait partie des derniers défenseurs de la ville d'eau. Donc Assane Fall qui nous a quittés hier brusquement. Or le matin, il a parlé avec tout le monde. Léegi léegi ñu ngi wax ci feebar yooyu parce que ñu ngi jëm vers le 14 novembre, c'est la journée bi ñuy jagleel diabète. Richard Toll moo ko war a abriter. Le taux de prévalence au Sénégal mi ngi sollu ci ay 3 % mooy la moyenne, mais à Saint-Louis on est à 10 virgule. Saint-Louis moo ëpp taux wu diabète ci Sénégal. Xëy na sédentarité bi, dund bu neex, dëwlin, ceeb tout le temps, ceebu Ndar bi, ce qui fait que yooyu itam c'est bien quand même ñuy ñaax nit ñi vraiment ñuy def très attention, comme li nga wax sànq, teel a dépisté wu, parce que c'est des maladies yoo xam ni plus nga koy teel a yëg, plus nga koy mën di ko fàggu, mais boo bàyyee ba mu trop tard, c'est toujours dommageable.
Effectivement, di ko jaale, di jaale waale aussi waa Gandiol suite accident wu xale yi bëggoon defi clandestin wu aussi, di leen jaale waale. Donc maladie yi mi ngi noonu, diabète moom, comme ni nga ko waxee rek. Donc ñun waa Ndar moom, benn instant lu tax muy ëpp si ñun ceeb bi ak dëwlin bi, parce que ñun dañ yaakaar ceeb bu niinul rek, donc ñun duñ ci am benn goût bi ñu bëgg. Te ñu am habitude aussi di def sport, même bu dee ay randonnée. Donc mu nekk loo xamante ne aussi ñu am habitude di ko def, parce que yenn maladies yi, surtout boo demee ba par exemple comme sama genre, bu fekkee ñaanal ma ko sama bopp, da leen dal avec le poids, nekk lu nga xamante ni dinañu arrange. Te jigéen ñu Ndar moom ñu si bare mooy loolu. Donc en général ñuy veiller bu baax aussi di def comme ni ma ko wax, di xool suñu taux de glycémie pour mën a xam suñu diabète fu mu toll ak suñu sucre fu mu toll si suñu yaram.
Yaa ngi tudd léegi Gandiol. Quand j'ai vu les images jeudi après-midi, plus de 12 jeunes filles, ñi si ëpp dañu muuru, jëloon gaal yi di dem, et puis jeunes, amaguñu 25 ans, c'est entre 18 24 ans, ñii nekk étudiante, ñu ni dañuy dem. Mais finalement, qu'est-ce qui se passe avec cette jeunesse là? Désespoir bi toll na foo xam ne que ni dem ba loo am jël moom moo gën toog fii.
Ay, effectivement, benn instant man dama am habitude bu may def, ça fait un moment maa ngi koy def léegi nii, damay jéeg saa ma wàcc ci ay tefes, toog waxtaan ak ay jeunes wàcc, même Bargny, comme que je suis de Bargny maintenant. Récemment rek bi ma wàccee, maa ngi desanteel benn jigéen, mu may wax ni ma day def clandestin mi góodoog saagam, maa ngi taxaw noonu ci booru géej gi. Man ko: "Mais lan moo la jaral lii?" Mun ma: "Mais tey sa yaay boo ko gisee ci yenn conditions yi, sa papa nga gis ko ci yenn conditions yi, mënoo ko, lan ngay def? Da ngay toog di leen xool? Mënoo jaay sa bopp, ndax boo jaayee sa bopp, sa yaay gën ko teg naqar. Léegi lan ngay def? Da ngay gis géej gi, loolu rek nga mën a def." Mun ma: "Yaay booy, danga may jox liggéey?" Man ko: "Wallaay, aw ma liggéey bu ma la jox." Mun ma: "Kon bàyyi ma ma dem." Mais ça veut dire que ni ñoom ñiy dem, yow boo leen di wax, da nga leen di wax pour toog ngir seen ñu représente, ñu toogal seen réew. Mais yow mi tax ñuy toog, li ñuy lekk, li ñuy liggéey, mënoo leen ko jox, doo am parfois sax loo xam sax loo leen di wax. Ba tey jii Bargny bee lu ñu ko tuddee aéroport national de mbëkk mi. Imaginez Ah si, moom lañ ko tuddee léegi aéroport national mbëkk mi.
Ah bon?
Donc benn instant nekk na lu nga xamante ne vraiment espoir amatul ci xale yi. Dee gi ngay wax ci géej gi sax, ñoom gisuñu ko. Tey bu leen doon wax mille, benn bateau, benn gaal dem na, yeb na 300 personnes, ñëpp dee nañ, taxul xale yi bañ a dem, parce que amatuñu espoir ci seen dëkk. Xaalis yi fi ñu ko war a def, defuñu ko. Financement yi fi ñu ko war a def, defuñu ko. Xale yi toog leen rek la ñu mën wax ci ñoom, mais koo naay toogal dafa fekk nga am loo ko jox ba mu toogee ka. Kenn défendrul cause dem bi, mais aussi vraiment nañu xoolaat état, xoolaat doxalin bi ni mu demee, parce que gis nañ ni état ni mu ci waroon taxawee taxawu ko. Benn instant on se pose des questions: pourquoi état ni mu ci war a taxawee taxawu ko? Beaucoup de questions tournent autour de ça.
Lan la état waroon def?
Mais tey ji mbëkk mi ni mu jógee nii, mais tey ñaata gaal ñooy tëgg? Da ngay dégg ñu naan la diw nekk na loo nga xamante ni dafa sax siiw, nekk na loo xam nëbbutoo suñu. Da ngay toog dégg ñu naan la: "Ah, gaalu diw de mi ngi tëgg mbëkk mi, d'ici 2 jours, d'ici 3 jours dana dem." Mais loolu waru ump état. Tey quartier bañ koy defee, police ya fa nekk, lan mooy seen rôle? Mën nañu dem seeti kan ki ko tëgg, kan la, ñu arrêté, stoppé loolu benn yoon balaa xale yi di dem. Mais dafay mel ne que nopp bu tëx bi la ñu joxe, doo comprendre à la fin lan lay signifier au fait.
Mais li ngay liggéey ci aar napp gi, les ressources humaines dañ ci am solo. Bu ñu demee ba, parce que dañuy di wax ni que ni les capitaines de pirogue yu Sénégal dañu xam géej, bu ñu déparé 2 jours ñu dem seen yoon. Mais ñooñu, si on les perd aussi, ça veut dire que tey même tonnage yi ñu doon xaar ci wàllu napp gi dootuñu ko am.
Dootuñu ko am. Tey gi nga gis capitaine yooyu noonu, Gendar boo fa demee, capitaine yëpp dem nañ.
Bargny bi boo fa gisee capitaine yëpp dem, parce que ñoom ñoo miin ndox, ñoom ñoo xam ndox mi, ñoo xam peut-être ñu ci bari xam nañ ban période la ñu war a mën a demee. Am na ñoo xam peut-être dañuy tâtonner, mais ñu ci bari xam nañ ko. Tey nappkat yooyu bu ñu demee, ñun ñi xamante ne dañuy taxaw ci wàllum napp di défendre.